Di leen sant bu baax, di ñaan seen lu baax lépp Yàlla dolli ko. Yaakaar naa ni yonente bi moo wax ni sama guddi gu lu ci waay ñaan ñu Yàlla nangu ko. Ma ni sama maam nag dafa yaataloon, dafa wax ni ku leen gis, ku gis ku leen gis, ku gis kaka gis kamo gis ñamo gis. Waaye bàyyi laay baax. Loolu lañ ne libaasa laay Rasuulu laay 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 bu baax. Wax leen ko. Na foor, na foor, gudd na. Bàyyi laay day ci wasiya ba leen nu jàng wax na ca ne danaa leen ramu bi pénc ma, waaye nag dinañu taxawal ku amul ak buum ak ku nanguloon a takk. Mu ne mag ña te sunu borom nag ku ma layool yeey la. Kon nag guddi gi neex na, tudde nañu Yàlla, tagg nañu rasulillahi muy borom guddi gi, di awalan muy axir. Waaye nag wasiya muy ndénkaane lii nu leen wax mooy diine ji, mooy doxal diine ji, moo koy rafetal. Nañu maye gune yi. Waxtu ko xalif général bi waxee nag, moom dégagé na responsabilité am. Waxtu borom kër gi waxee nag ci këram itam, mu nee naa sama baay daal moom, ah, diw, ah, te bari na ci. Bari ku sa baay bu ko may ko nee naa bàyyi mel ni Ablaye, kon nag yaa fa tegal sa bopp. Sa baay moom dégagé na responsabilité am. Wala boog sa baay bëgg ñu mayal sa ndey kale la. Baay dégage na responsabilité am, ndeyam ak Yàlla ca des. Wala boog baay wax na, ndey wax na, dooma gàntu, baay dégage na, ndey dégage na, dooma gàddu responsabilité am. Te gaañ bàyyi lay noonu wal mawtu yaati baxtatan, dee day ñëw ci mbett te xamul xëy na nuy dem. Kon noonu la sunu leget yoon noonu ko raxas. Lay des moo di diina ji li borom bëgg mooy nu nekk benn. Jullit bu nu gisit def ko ne sunu bopp. Waaye nag fonk sa diine, woyofal diine jàmbur dina andi tontunte. Yéen taalibe yi nag, sant nañu leen de, gërëm nañu leen de, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Yal nañu leen Yàlla fayal sunu barke waajur ya, yal nañu leen Yàlla fayal. Ñu ngi leen di gërëm de, merewul leen de. Sajru nag dafay dox diggante caabi ak sëriñ mooy jaaj. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom yokk seen sutura, yokk seen teraanga, yokk seen ak wér. Kenn ku ci nekk la nga bëgg te mu gën ci yow, yàlla na la ko Yàlla defal. Te yonent bi alayhi salaam moo ne lu waay ñaan ci guddi gi ma nangu, Yàlla nangu. Waaye gërëm nañu leen, merewuñu leen de, ndax déggunu leen ci dara. Waaye yéen déggu leen ci dara de, déggunu leen ci dara. Loolu nag na jëm kanam rek.
Waaye yéen déggu leen ci dara bi. Mu ngi wax ci bàyyi laay rek di ko tàllal suñuy loxo, waaye ku ko tàllal say loxo mu teg ci dara. Am na nag réclamation boo xam ni man léeg-léeg gis ku ne kii ni mu sobee, man la ñu ko sob laa, waaw. Waaye soble ma ñu ko waxoon dañu kaa fajar def ci cin. Soble ma ñu ko tuddee woon dañu ko fajar wacce ba diwlin tàng ñu essayé ko ndax dina ne cos. Man nag sama cop sobte gépp moo di diine ji rek. Waaye na ngeen yëg ni am na réclamation boo xam ni ñi ñoo ma jox baatu diine ji ma di ci wax, waaye kat ñoo ma ilif. Wax nu ma seen yaa noonu bu ma la déggati, te xam ngeen ma sax yéen, bu ma déggati sa baat kenn dootu ko dégg. Aussi ni mu tëppa sama gannaaw sax ba ma noon am laay rek ma déglu ko. Waaye taalibe laayeen bu ñu naa isaa nga naa laay di jafal cigarette, billaay ku toppa jamono ji ba dugg ci fii bu ëllëgee dina la andil ak réccu. Te bàyyi laay moo wax bind ci xutbaam ne yan jëmu ay su laayen fawu na daal di réccu si bis bi nga xam ne réccu amu fa njariñ. Taalibe laayeen biñ naa diwoo sëy naa nga ni laay jàllale na koset na nii nii wala libaasoo kalaama nañu ko de, te ki ñu ko la ki ko kalaame kat ay doomam yu juróo koy def tere na leen ko ñu tee mu ne nag dinaa la ko laabal. Ma ne ko wàcc nga, ndax boo xasee jur doomu mesure da ngay def sajru jàjja ko rek bu téye nag mooy walis ma alal munaawil, bàkkaar ba moo koy gàddu. Waaye gaañu bu nu nax sunu bopp ni taalibe bàyyi laay bu toll ci jëm ci faatu ñuy téye tànk ya di bës di naj ñu yëqu am na yi mu doon def. Kër gi daal li fi xewoon nelaw rek ba yàgg ñu ne kat doxee na fa waaye ne ci sukkuraan ñu bës naa téye tànk ba waay ngay dóor say loxo ci per yi. Am na loo doon def te ca la nu jëm de, ci lii ma leen wax ca la nu jëm nun ñëpp. Kon lépp lu diina ji.